لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك. لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سيد الورى عليك.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla sama borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye tamit maa ngi ñaanal sama sëriñ, Serigne Moussa Mbar Ibnu Serigne Modou Aminta Fall, Yàlla sama borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Serigne Modou Aminta Fall gi yépp. Di ñaanal ki nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, Yàlla sama borom yàggal ko fi. Waaye mbokk yi, ngeen baal ma, ma ñaanal koo xam ne kenn la woon ci man, Serigne Fallou Gueye. Dafa génn àdduna, ku bëggoon Serigne Fallou Mbacké la. Daana jël aw ñaxam di ma ko jox ngir ma koy dugal ci màggal Kazu Rajab gi. Kon kooku yoon la tey bu ñuy waxtaanee Serigne Fallou Mbacké ñu mën koo fàttaliku. Maa ngi sàkku ci murid yépp nag ñu ñaanal ko. Kon bu ko defee, maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci site bii di Étoile Vision, di nuyu Serigne Khadim Lo ak Serigne Bassirou Waaj ak Serigne Bara Dieng tamit, maa ngi ko siyaar bu baax. Waaye tamit di siyaar Serigne Modou Touré, Serigne Modou Khayra Touré, surtout Serigne Souleymane Touré, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Kon mbokk yi, bu ko defee dañuy ànd ak yéen rek tàbbi ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Xam ngeen na nag dugg nañ ci weeru rajab, te bu nee rajab rek xel yépp am fu mu dem. Waaye ñu war cee waxtaane jàmbaar koo xam ne jàmbaar lislaam la, bay na waaram ci toolu lislaam. Waaye mbokk yi, kan la ñuy waxtaane? Ki ñuy waxtaane moo faloon président Senghor, moo ne woon Senghor seng ca kaw, bu ko kenn piis, bu ko kenn jàkk-jàkkal, bu ko kenn piis, bu ko kenn xapp-xappal, nee leen ko jàkk, Senghor seng ca kaw. Waaye ki ñuy waxtaane moo inauguré woon jumaay Touba en 1963. Kan la ñuy waxtaane? Moo ajale woon Serigne Touba Makka, ànd ak baayam bu baax ba, Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Darou Salaam, 1928. Mbokk yi, ki ñuy waxtaane mooy kan? Kooku sërif la, bun sërifun bun sërifun, tuuma jublu la, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal. Cheikh Fallou Xanii la. Mbokk yi, ki ñuy waxtaane mooy kan? Moo ne woon maay Sénégal, Alaaji Malik mooy sama nijaay, Sëñ Bamba mooy sama baay, Rasulillahi mooy sama maam, Sénégal jeex na, maay Sénégal. Ki ñuy waxtaane moo ne woon Sénégal verte jaune rouge la drapeau bi. Waaye tey nag man maay Sénégal. Verte bi du ma weer kenn, man Sëñ Fallu. Jaune bi du ma sonal kenn, rouge bi du ma rusloo kenn. Kon nag mbokk yi, Sëñ Fallou ngoog, Sëñ Fallou ngoog, ku ko am jël, ku ko ñàkk wute ko, barkeb Cheikh Modou Bamba. Kon bu ko defee, moom Alaaji Fallu Mbakke, xam ngeen ne lu jiitu muy ñëw jamono, way juróom yi nga xam ne mooy soxna Maawa Buso, ndeysaan, amoon na ci kër góor Yàlla bu mu njëkkoon doon liggéeyee.
Bu tudd Sëriñ Abdou Kumba An Ñang. Kooku nag ku am gis-gis la ci luy xew ëllëg. Wàlliw la woon, ku Yàlla mayoon la. Moom Sëriñ Abdou Kumba An Ñang dafa tëdd ba guddi, suñ borom am lu mu ko won. Mu daldi nag wax ki nga xam ne mooy Soxna Maawa Buso, ne ko: man de gërëm naa la, liggéeyal nga ma, teyit man duma la bàyyi. Waaye sunu borom lu ma masa woon rek teg naa ca bët. Te nag dama xamal ne dafa am leer gu war a feeñ ci yow, te leer googu nag taxaw na temm ci ñëw. Leer gu bari baatin, waaye leer gu bari wilaaya, leer goo xam ne ci xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku jàq woo ko mu faj sa aajo. Leer googu nag sunu borom subhaanahu wa taala xamal na ma ne dafa war a ñëw te du feeñ ci man. Kon ma jàpp ne dama génne àddina, keneen yor la, keneen kale yor nag kookee ca leer googu ci moom lay feeñ. Ndeysaan soxna Maawa Buso nag loolu jaaxal ko, waaye ñu teg ci diir bu gàtt rek di xare Samba Sadio 1875 wala 1874, Serigne Abdou Kumba Ñang moomu nag dal di dem ci xare ba wuy ji. Ba mu wuy jee nag, Yàlla dal di dogal mu wàcce ci ab liggéey. Waaye ba mu wàccee liggéey, ki nga xam ne mooy waajuram di Serigne Mbusoobe dal di koy jël nag jébbal ko sunu yaakaar, sunu jàmbaar ja, kooku nga xam ne mooy njaag Cheikh Ahmadou Bamba, jébbal ko ko nag. Léegi kon waxoon nañ leen ne partie bi ñu njëkk a waxtaane mooy lu njëkk feeñu jamono Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jiitu Serigne Fallou di feeñ jamono. Bu ko defee nag kon dañuy tàggatoo ak yéen rek, ngeen séentuwaat ñu beneen yoon ci site bii di Etoile Vision. Danañ leen indilaat li nga xam ne ak fi nga xam ne fi la Serigne Fallou feeñe jamono. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
يا سيد الورى.